Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko démb ca Gambie. Ñu dem ci premier discours am bi, après ñu ngi ñëwaat léegi. Démb premier discours bi dafa wax diggante Sénégal ak Gambie, koom mi war a dox suñu diggante. Sàllaaw dem na ba ci ni 112 milliards yi nga xam ne sax moom la budget bi nekk ci budget partenariat bi ci année yi ñu jëm, daañu ko gën a yokk bu baax a baax a baax. Alaaji Mour, ñu déglu tuddeel si waat.
Directeur général APIX dafa wax ni ñun ni ñu gisee renforcement bi du rek diggante Banjul ak Dakar, parce que ñun bi ñu ñëwee dañu lenn ci suñuy problème mooy suñu politique yépp dañ koy xalaat tënk ko à partir de suñu capital. Réew nag boo ko bëggee développer, il faut fépp foo dem ci réew mi nga fekk fa à peu près même niveau de développement. Ñu ne kon Sénégal yemul ci Ndakaaru. Ba tax suñu programme de transformation bi ñu war a yóbbu 2050, dañoo xaaj Sénégal ay pôle, muy juróomi pôle ak ñett. Pôle yooyu nag, benn bu nekk dafa war a doon un foyer de développement boo xam ne nañ koy xalaatee ak niñ koy tënkee ak niñ koy doxalee, du lu nit toog Ndakaaru rek di ko xool à l'image de Dakar, waaye day jël en compte réalité pôle boobu. Ñu jàpp nag ni pôle yi nga xam ne pôle frontalier lañu. Soo jëlee lu mel ni Gambie, dafa am frontière ak li ñuy wax ñun pôle centre, nga xam ne moo boole région de Kaolack ak Kaffrine ak Fatick. Loolu côté nord bi la. Waaye mu am également frontière ak pôle sud, nga xam ne moo boole Ziguinchor, Kolda ak Sédhiou. Ñu jàpp ni nag bu ñuy xalaat ci développement suñuy diggante, warul doon rek diggante Banjul ak Dakar ay gise yu mel nii, waaye dafa war a doon concrètement sur le terrain. Pôle yooyu naka la ñuy liggéeyee ak Gambie bi nga xam ne moom la ñu amal frontière. Bokk na ci xalaat yi mooy ñu fexe ba am ay zone économique transfrontalière yoo xam ne ñaari réew yi dañ koy séq, mais mu doon zone économique yoo xam ne mën na dajale d'abord les secteurs privés nationaux, waaye mën na andi xëcc ay investisseurs étrangers, te ñu am ay règles yu koy régir. Mu doon partenariat boo xam ne win-win lay doon, parce que ñun suñu gis-gis, ay réew bu ñu waree ànd nañu dox ci nawlante, te lépp lu ñuy def benn réew bu ne na ci gis boppam.
Mi ngi noonu, ñu nuyu bu baax a baax. Am na ku naan soay bu nuyul waa Lamsaar, noonu la ñuy nuyoo itamit waa Lansar, Lansar ak waa Lamsaar. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Assane, koom-koom bi daal la Ousmane ci tukki bi ne meekoom boobu la bëgg daal ñu gën koo yokk, gën koo dooleel ba Sénégal ak Gambie ku ci nekk gis sa bopp bu baax a baax, ndax jàpp nañu lu war a yokk la. Démb la fa demoon.
Waaw, am na solo soxna bu tukki premier ministre Ousmane Sonko ca Gambie. Mën naa tukki bari na, mais su ma juumul bii mooy première tukki boo xamante ni mi ngi dox ci économique.
Mi ngi dox ci
économique.
Yi muy def moom.
Waaw.
Yi ci des lan la woon?
Day tukki yeneen.
Ousmane génn na fi.
Non, ci Gambie la wax wala waxoo ci Gambie?
Non, tukki yi la wax, dañu ci tukki yi.
Première tukki laa wax.
Première
boo xam ne mi ngi dox ci économique.
Kon yeneen tukki yi lu mu doon?
Yeneen tukki yi fan la tukki?
Demoon na Rwanda Ousmane, su ma juumul. Waaw, bi ñuy installé Kagame, su ma juum. Waaw, demoon waa ci la gars yi doon partage bi doon naan daa dem, ñu ignoré ko ni ko toogal fee.
Waaw, loolu xaj na invitation la wala leneen rek, mais loo xamante ni diggante réew ak réew la. Première tukki baa ngi nii.
D'accord.
Mu def ko Gambie.
Njëkkoon naa dem Gambie, Assane. Njëkkoon naa dem Gambie.
Waaye doon toon lu kii, xam nga bii am na fa ay fan. Di wa ñu éviter kii yi ñu waxtaan ci.
Économie yi, oui.
Économie yi. Day lu am solo ndax Gambie moom suñu diggante ak ñoom bët bu set ñu ngi lay indil fii ay éléments. Bët bu set ñu ngi def fi ay audio, ndax man fi ne nii sama xariti Gambie yi kenn mën laa xam ne toll ñuy wax seen i jafe-jafe seen diggante ak Gambie, ndax bi président Macky Sall demee takk ñoom si lañ gaaw soppar ni doxalin ba gaa yi naan Adama Barrow kat dafa yëbutoon président Macky Sall, mais gis nañu ni président Diomaye mi bi mu ñëwee beneen doxalin la gaa yi di dox. Camion yi nga xam ne dañ daan dugal ciment ñu leen di baare. Oto yi nga xam ne dañuy dugg dañuy am foofa ay waxtu, am ay une heure de temps lu ne ñu laaj leen. Yow mi nga xam ne yaa yor benn 1 million war a génn Gambie, dañ naan la fayal ko. Yow mi yor 1 million bëgg a dugg Gambie, dañ naan la fayal ko.
1 million xaalis.
Waaw, ñun la da nga koy fayal.
Bala nga koo dugal Gambie.
Waaw.
Da ngay fayal xaalis.
Da ngay fayal xaalis te loolu amutoon.
Ah bon?
Fan yi lañ ko installé foofu. Léegi nag bu ñu amee ku demee ni Ousmane Sonko mu ñëw wax leen luñ mën a dégg, ñoom it ñu wax ko lu mu mën a dégg, ñu waxtaanaat ci, dana dimbali Sénégalais ya fa nekk. Dimbali ñi nekk fi ñu xam suñu diggante Gambie lan la, ndax suñu diggante Gambie ni Ousmane waxee dani benn lañ. Ndax am na ñoo xamante ni Gambie la ñuy nekk, bu ñu bëggee naan café Sénégal la ñuy ñëw naan duggaat Gambie.
Luy loolu?
Gambie la ñuy naanee café. Am na ñoo xamante ni maam Gambie lañ nekk mais Sénégal la ñuy ndékkee, seen place Gambie la nekk.
Ah, dañuy génn frontière bi ndékki duggaat.
Waaw, seen place yi ngi Gambie mais bu ñu dee ndékki Sénégal la ñuy ndékkee.
Dañuy tijji seen place bis ndox dem Sénégal ndékki ji, après ñëwaat Gambie jaay. Wala ñu nekk Sénégal, kenn ñëw seen place, mun ko may ma maa ngi ñëw.
Da dugg Sénégal.
Maam day am ku nekk Gambie di jaay, nekk place am, am ku nekk maam ki nga xam ne moo yor place bi, day tijji place am dem Sénégal ndékki ji. Ab client ñëw Gambie di jënd ci place am, mu ne ko may ma maa ngi ñëw damay ndékki.
Damaa dem Sénégal ndékki.
Maa ngi Sénégal damay ndékki. Bu ndékkee Sénégal bu noppi day ñëw Gambie jaay.
Waaye Assane, noo jógee maanaam ci lii ba dugg ci ndékki bi?
Jaay jaay jënd. Sonko ko wax Waxi Sonko laa.
Mi ngi ci économie. Waaw, économie la rek.
Économique la.
Ki jaxase économie bi.
Mi ngi ci mi ngi ci diggante njënd ak jaay.
Nee na ki nekk biir Gambie jaay.
Mi ngi ci économie.
Dégg li mu wax Alaaji xanaa maanaam ki nekk biir Gambie di jaay, su waree ndékki day jël xaalis ndékkee dugg Sénégal ndékki, après dugg Gambie jaay. Kii di jaxase économie bi.
Économie laay wax de, xam nga waroon nañ maa woo. Waroon nañ maa woo.
Yow ngay jaxase économie bi.
Non, dañ maa waroon a woo si économique mu wax si. Kon nag bu loolu amee, wax dëgg Yàlla mu dem wax fa kàddu yoo xamante ni yuñ mën a dégg la. Ah, alhamdulilah rek, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare waa Gambie gépp.
Jàpp na ni daal budget bi kon war naa yokk bu baax a baax.
Waaw, budget bi dana yokk Waaw, fa mu nekkoon ak fi ñu ko war a yóbbu, incha allah bëgg na déwén bu ñu toogee ñu yokk ko bu baax a baax a baax a baax.
ci partenariat bi.
Tey mën naa nekk ndax Gambie la fa mën a jaar bari na, lañ fa war a mën a defee bari na. Kon ñu xam ne benn réew la. Ñu ngi fay nuyu sunu baay Mouhamadou Lamine. Xam naa te mu woo ma ne ma déet Assane yaa ngi ci kii bi de.
Nga mbooy
su ma duggee Gambie moom, bu ma jàddee léegi mu jubbantiwaat.
Waaw, ndeysaan. Ñu ngi koy nuyu.
Waaye tey moom rang yi jub na moom, ndax sëñ Habib lañ may émission bi, moo tax li ma wax ci Gambie du deñ.
D'accord, Ndiogu.
Waaw.
Ousmane de wax na partenariat bu dox diggante Sénégal ak Gambie. Mu jàpp nag lu ñu war a mën a jëmmal la. Ba daal koom-koom gi dëgër ba nga xam ne kenn ku ci ne da nga ciy gis sa bopp, mu bañ a nekk daal lu loo xam ne lu woyof lay doon. Waay.
Waa li ma gën a ñor ci wax ji mooy nawle wonte. Nawlonte. Maanaam dëkk boo nekkee ak beneen dëkk da nga koy nawloo. Boo seetee Gambie ni Assane wax ni ci jege gi mu ñu jege ak ni ñuy jokkalante, day dem sax ba doo yëg ni jóge nga cib dëkk dugg cib dëkk.
Doo ko yëg, da nga koy fàtte kay.
Boo deful ndànk rek da ngay fàtte yenn yi ba te doo xam ni pareen saa yenn yi yaa ngi ci beneen territoire yu am yeneen dogal yu bokkut ak say dogal yi réew. Loolu nag citoyen yu bari dinañuy def njuumte gi ba pareen saay sax li ñuy jàppee problème sax léeg-léeg du doon problème. Te dañuy defee ne rek gaaw nañ ko wax suñu waa réew boo leen léegi ñu régler leen léegi. Régler seen problème. Maanaam da ngay gis ni même bu ñuy wax problème boo xamante ne bi loi yu Gambie teg la. Maanaam nga dégg ab sénégalais di ko kaas, da ciy dugal sax naan ñi dañ ñuy fontox. Te xamuñ ni ab dëkk la boo xamante ni bii dëkk la boo xamante ni bii dëkk la comme dëkk ni sa dëkk nekkee dëkk. Comprendre nga? Ak loo xamante ni bii tuuti na ko ci kii territoire ak yooyu, mais ab dëkk la bu àddina bi yëpp nangu ni lii kii Gambie dëkk la. Loolu nag ni mu nekkee ci sénégalais lambda bi noonu la yéegee woon ba ci sunu autorité yi. Maanaam autorité gambien yi dañ doon yëg ni Sénégal dese nañ leen a nawloo. Loolu dafa daan indi problème. Maanaam njiitu réew ya sax daan nañ am ay jafe-jafe. Moo gisee la Yaya Jammeh ci li doon résister ba amoon ak jafe-jafe Ablaye Wade sax, loolu ci li ko indi ci la. Mu défier Ablaye Wade et cetera. C'est parce que am na loo xamante ni bii du ko nangu. Parce que booy comporté woo comme si daanaka considéré wu ma la comme ab dëkk ci samay jëfi nag samay kii, donc mën naa nangu ne kii, mais am na noo xam ne bu ma ko comporté woo rek da ngay commencer di gis sa bopp.
Waaw.
Comprendre nga? Loolu mën nañ ko xam ci pareen saay nga gis li nga gis tey ji xale bu ndaw, nga gis kii ñaan xale bi dafa tàng xol, fekk dafa am lu muy bañ, dafay bañ tuutaayam boobu nga yab ko ci. Comprendre nga? Nga yab ko. Nga léegi nag nga tuddee ko nag naan booy bi ni mu tàngee xol, fekk booy bi tàngul xol, mais da nga ko bëgg a wan ne ko da nga ko ni nga ko bëgg a nappaaje moo tax muy résister. Léegi nag loolu discours Ousmane Sonko bi loolu lay dindi ci man, parce que bi mu ñëwee wax ni ni ñuy doxalante jëflante bi sax tuuti na, war na jóge ci niveau bii mu nekk ba gën a yéeg ci niveau kiiw milliard ak et cetera lu ñu war a jokkalante. Comprendre nga? Ba noppi nag daat ne Mu nekk relation bu kii boo xam ne bi gagnant gagnant lay nekk, maanaam ni Sénégal di ci gagné, Gambie di ci gagné, Parce que loolu mooy relation.
Di ci gagné.
Comprendre?
Ouais.
Loolu mooy tey li ma la mën a wax mooy gis nga nit booy xeebaate, boo gisee ku la ëpp, da ngay xeeb sa bopp.
Waaw, kuy
Maanaam ni mu nawloo Gambie, loolu moo lay wan ne la ñii xeebuñu seen bopp ci beneen puissance bu mu mën a doon. Parce que dañu jàpp ni, parce que bu ñu amoon esprit bañ a nawloo Gambie, bu ñu gisee keneen koo xam ni kii da leen di impressionné, est-ce que comprendre nga? Ba kooku bu ñëwee ñu mën a nangu leneen. Boo gisee njiit yi fi jaar yëpp, loolu mooy seen problème. Maanaam li tax tubaab bi mën leen a noot, parce que bu ñu gisee tubaab bi dafa am beneen bët buñ koy xoolee. Mais xoolu ko, xoolu tubaab bi ci lu ñu séq ñoom, lan lañ ciy gañe, lan moo ciy intérêt bi. Loolu mooy li nga xamante ni bi tey li ñu wax ci tubaab bi daal ne dañuy seet suñuy partenaire gagnant gagnant. Loolu moom mooy seen diggante Gambie tamit, partenaire gagnant gagnant. Maanaam ni ñu mënee gañe ci moo xam Chine, ni ñuy mën a jokkalantee partenaire gagnant gagnant, noonu lañ mën a jokkalantee Gambie ci partenaire gagnant gagnant, ñu respecté ko comme ni ñu cër bi ñu jox Chine. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy nawlonte ay état dañuy nawlonte, te kàddu yooyu mu yëkkati noonu, man pour man loolu mooy li ëpp solo ci waxtaan wi, muy nawlonte.
Nawlonte daal day
Ñu nawlonteeg suñu mbokk gambien yi, respecté leen, xam ni kat bu ñuy seq dara tamit du caagin rek da ngay bëgg a considérer Gambie comme que, waaye nga xam ni état nga seqal dara, comme tey ni ngay seqeek chinois bi dara. Loolu mu nekk loo xam ne lu am solo la.
Ni nga nawloo borom der bu weex bi daal.
Voilà, nga nawloo ko kii.
Waaw, nga ne.
Dafa am benn sew sew bu ma ko bëgg a laaj rek.
Sew sew.
Waaw, ku demee ni Ousmane Sonko bi muy tukki Gambie, gis nañ ko mu ànd ak soxnaam di soxna Khady Kebe. Nga gis mu muuru siiw muuraay bu rafet, macha Allah, chaque jour mi ngi muuru.
Waaw.
Bu demee France suñ Macron, ndax day ànd ak soxna Khady wala?
Luy loolu?
France dañuy tere muuraay si soxna Khady Kebe.
Déet, France fa la ñuy tere, terewuñ muuraay ci mbedd ba de.
Terewuñ muuraay de.
Terewuñ muuraay ci mbedd ma de.
Terewuñ muuraay.
Waaw, déedéet, bu la neexee kañ nga muuru. Ñoom kay seen école ya lañ tere muuraay.
France.
Waaw.
Terewuñ ko de.
Ca seen école la ñuy tere.
Am na ñu fay muuru, yow xamoo France ñu fay
France gaa yaa nit ñaa ngay muuru, nga naan France ñëpp France.
Ba Assane ni.
Alors.
France sa oto sa kii ba kii.
Ma ne may ñu nga.
Palais bu France.
Waaye ma ne pare yëpp.
Palais bu France kenn du muuru, palais kenn du fa muuru.
Assane.
Palais bu France kenn du fa muuru.
Mais France daal kenn muuru. Ah, lii ngay wax. Waaw, lii de tabarkàlla yiw na lool.
Waaw Macha Allah.
Nga yii.
Mu naan.
Macha Allah.
Non, Assane, barke Rasulullah.
Waaye gis nga lii est-ce que bu demee France
Lii moom maanaam valoriser nañ sax yëre olof de.
Waaw.
Dañoo valoriser yëre olof.
Mais est-ce que bu demee France dana mën a def nii?
Waaye Assane, bàyyil France. Léegi lu tax nga bëgg a def France?
Non, damaa gis ñoom Marème Faye, ñoom bu ñu masaan dem di dem si soirée yeeg ñoom Macron ak Macky Sall ñuy fecceek.
Ñooñ ñooy fecc.
Ah, ba ñuy baal.
Waaye Marème buy baal di kii.
Ñi taluñu fecc.
Ñii baaluñu Assane, ñii baaluñu. Xam nga ne kii moom du baal moom, xam nga ne Assane kii du baal.
Lii de àdduna bu tukki la de.
Ca tet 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 tet. Ay Assane, Assane, kon lii mooy sab sew sew.
Ah waaw, mais li ma gis ma may xalaat Marème ni mu daan def ak tubaab yeeg bu masaan dem si yeneen réew Ak kii ni muy demee si yeneen réew yi daal dafa am ak wuute lool.
Waaw, lii de moom yiw na lool. Macha Allah, macha Allah.
Ah, tubaab bi ginnaaw ay wuñ ko baax.
Téere Téere moom xam naa bëgg nañ ci ñoom ndax ñu ngi valoriser li nga xam ne mooy suñu moomeel.
Waaw.